Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.
Du ñu am métti lu métti nag. Ross Béthio yëpp ñoo génn, am naqar, am tiis, kenn lekkul, kenn naanul depuis suba ak léegi. Macky Sall nag mën na tànn, mais mënuñu falal. Dañu bëgg mu leer, doomu Ross Béthio ñooy falal seen bopp maire. Macky mënuñu falal maire, décret moo ko moom, mais tànn xob yi ñun ñoo ko moom. Waxoon na ni Madiop ñun ñoo ko investir Ross Béthio, ñun ñëpp a nekk si ginnaawam, muy la coalition Benno Siggil Sénégal. Mu dem ba sa Bokk Yaakaar, mu dem dindi ko, dem tànn ka nga xam ne dëkku su dëkk bi, moomu dëkk bi, yeewoowu su dëkk bi, mu tànn na ko. Ñun nag li wétu mooy duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg, duñu ko nangu tey, duñu ko nangu ëllëg. Nan leen xamal ni mën nañu tànn, mais ñun ñooy fal. Ross Béthio yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñoo yëpp daañ ñun daañu def plan B, daañu am liste bu ñu def, ñu ànd xeex pour doole Ross Béthio.
Li ñu naqari tey ba ñu génn ñun ñëpp mooy Macky Sall injustice la indi ci Ross Béthio, ndax département bi mënul nekk 11 communes, mu jël ñëpp reconduire leen, ñun suñu maire mu jël ko tekk ca xaj. Bu fekkoon daf ko jël sax tegal nu keneen koo xam ne doomu dëkk bi la sax, d'accord, mais ki mu ñu indil dëkku fi, xamuñu ko, mësuñu ko gis. Te lii nag dafa am lu muy nuróol, lobby la boo xam te ne ci kaw, parce que fan yii yëpp ñoo ngi ñuy woo di ñu menacé. Donc lii dafa war a dakk. Bu fekkee ne Macky Sall nag moom moo conduire Faly Seck fii, ñun daanu def suñu liste bopp teg ma Jóob. Jaral nañu ba ñu voté sanction, jaral nañu ñu voté sanction laa wax. Jigéen ñi ñooy fale, mais jigéen ñi ñooy follee. Gis nga ñu ne fii, ñu ne ci biir kër yee ko ëpp. Tey boo tàlloon sa micro trottoir, di nga gis loo xamante ne mosoo ko gis. Tey kenn añul, kenn naanul ataay, kenn deful dara, ndax lii moo nu metti.
Bu dee abonné go ci sunu page bi, mën ngaa bës foofu ñu bind s'abonner, nga bësaale cloche boobu ngir ngay mën di am sunu yeneen i notification wala saa sunu dugalee beneen vidéo bu bees.